Soxna si ngeen di gis dafa am doom te xamul kan moo ko jur entre jëkkëram ak exam. Waaw, lu doy waar. Dafa def erreur bu ngande, erreur boo xamante ni du ko masa fàtte ba keroog muy sàngoo suuf. Olof Njaay day faral naan lu dul dëgg du yàgg, dëgg rekk mooy mujj. Yàgg-yàgg dëgg ga dana ñëw te dana doy waar lool ci moom. Asalaamaaleykum. Ginnaaw ba ma la nuyoo, maa ngi lay dalal ci sama seen story Assane. Dalal ak jàmm. Lii mooy histoire tey bi. Ma lay ñaan nga seetaan ko ba mu jeex te bul fàtte abonné pour yokk ma doole. Soxna si mi ngi wuyoo ci turu Amina. Ay atam tolloon ci 28 at. Nekk jigéen du baax, yaru, jàmbaare, téewoon ay tànkam. Foo ko fekk këram rek la daan toog, du dem fenn. Bëggoon jëkkëram lool. Boroom këram nekkoon nit ku Yàlla may daraja, joxoon ko alal ju bari. Mu yoroon ay entreprise. Këram rafetoon lool, taaru, nekk ci dikk Ndakaaru Njaay. Bëggoon Amina lool moom tamit, yërëm ko, daan ko jàppale. Mi ngi wuyoo ci turu Muusa. Ay atam tolloon ci 45 at. Ndeysaan, seen kër neexoon lool. Bis bu Yàlla sàkk su daan xëy, soxnaam si lu mu xat-xat dana ko gunge ba sa buntu këram. Entreprise bii ngeen di gis, moom moo ko moom. Nekkoon liggéeykat dëgg. Saa bu ñëwee, biroom lay njëkkee, toog, jël taawam di xool li nga xamante ni moo gën a nekk urgent mu def ko. Noppee ci loolu, dem seeti ñi nga xamante ne ñoom la bokkal liggéey bi, ay partenaire am, daan leen déglu, di leen laaj ay conseil. Malgré xam na, waaye dafa nekk nit ku wàcce boppam, daan leen déglu pour ku ci nekk di sentir sa bopp ci biir entreprise bi, di waxtaan ak ñoom saa su ne. Ndogal bum daan jël, faaw rek mu laaj leen. Ba ci loolu sax bàyyiwul ñi nga xamante ni ñooy ay employéem, ndax saa su ne dina ñëw di leen demander, bëgg ku nekk di sentir sa bopp ci entreprise bi. Nekkoon nit koo xamante ni dafa wàcce woon boppam lool. Su guddi masaana jot ba mu ñibbi ci këram, soxnaam si saa su ko séenee rek daraan daw di ko gàttandu. Ñu nekkoon ñu bëggante lool, ndeysaan, mbëggeel gu neex lool. Amina noonu la koy kotte te naan ko: "Nëmm naa la lool ndijaay, dama wéetoon boobu ba léegi, danga yàgg ndijaay. Man sax dama bëggoon a ñëw fekk la foofu sax, dama laa namoon trop." Moussa ma ngi naan ko: "Waaye maa ngi ni ñëw naa, ñëw naa, dama namoon, maa la raw." Naka noonu Amina indil ko reer bi. Ñu toogoon doon reer, nekk seen jàmm, di kaf di ree. Amina ma ngi koy tooñ sax te naan ko: "Ndijaay, ndijaay, tey danga guddee de. Ah ndijaay, lii baa wóor na, xale yi baa xooluñu la?" Moussa ma ngi naan ko: "Effectivement, foog ñu xool ma. Yow xam nga ni man kilifa laa, ndaanaan laa, fu ma génn ñu xool ma, waaye man xooluma leen. Man yow laa bëgg, yaay sama cadeau dal laa." Amina mi ngi naan ko: "Ah ndijaay, yow xam nga ni xale yi Ndakaaru yi dañoo garaaw de, nangu jëkkëru jàmbur rek lanu man." Mi ngi naan ko: "Na sa xel dal, yow xam nga ni man yow laa bëgg, yaay sama cadeau dal laa, yow rek laay topp." Ndeysaan, ambiance bi neex lool. Ñu bëggante, daan jàppalante, di kaf di ree, seen kër neex lool. Sun masaana reer ba suur, dañuy doxantu. Yoroon ay oto yu bari, waaye ñoom dañuy préféré di dox ci mbedd Ndakaaru Njaay bi, di dund ambiance bi. Mu neexoon lool. Waaye mu am bis Amina demoon ci benn supermarché doon ndugg. Ma ngay jënd jëndam di xool. Ci noonu rekk la yam ci benn xale bu góor, daldi tiit, jàpp dënnam di xulleebu. Waa Amina, lan moo war a yóbbu fitam?
Ah, xale bu góor bi mooy kat? Si la xale bu góor bi ni ko: "Waa Amina, kii yow la? Amina, kii yow la?" Amina moom tamit ma ngi koy poser même question: "Waa Duudu, Duudu, yow yaa nekk nii? Duudu, yow la?" Mu ni ko: "Waaw, man la kay." Ndeysaan, ña nga jommit, jaaxle, di xoolante rek. Si la Duudu tàmbalee naan ko: "Amina, wër naa la fu ne. Amina, seet naa la fu ne. Sénégal njaay gépp wër naa la fi, munu ma laa fexe ba teg la bët." Amina moom tamit ma ngi naan ko: "Man tamit wër naa la fépp, fépp laa la seet. Dem naa sax seen palaas, fu ne dem naa fa, doon la fa xool, waaye Duudu, mënuma laa fexe ba teg la bët. Waaye loolu moom, yow nu mu demee woon noonu, Duudu?" Duudu ma ngi koy expliquer naan ko: "Man daal dama demoon États-Unis, si yoonu Nicaragua bi laa jaaroon, waaye xam nga rek ba ma demee nekkoon si waar bi, sama xel génnoon si yow. Man daal xawma nu mu demee noonu ba mu mun naa fàtte noonu. Loolu daal moo ma jaaxal, waaye loolu lépp du wax ji. Comme que gis naa la rek, alhamdulilah. Li ma mbébatoon si yow dama koy def, dama lay takk." Amina si la ni ko: "Waa yow Duudu, looy wax nii? Man am naa jëkkër, am naa jëkkër, maa ngi sëy te bëgg naa ko lool. Dimbali ma rek, sa wax yooyu moom jeex na." Ah, si la Duudu xaw a jaaxle, dem ba koy xaw a tuuse naan ko: "Amina." Si la ko Amina ni ko: "Xool ma, bul ma laal, bul ma laal, jabaru jàmbur laa, ngir Yàlla rek bàyyi ma." Duudu ma ngay insister di wax ak moom, di ko baab. Si la ni ko: "Waa léegi garaaw, jox ma sa numéro, jox ma sa numéro rek, dinanu waxtaan. Xam naa ne am nga jëkkër, dinaa taxawe kon léegi palaasu grand frère di la xelal comme na ma ko daan defe." Amina si la d'accord, daa di koy jox numérom. Duudu ma ngay composé, kontaan lool, xolam mi ngi sedd, mu mel ni am na loo xamante ni moom la bëgg a nar. Duudu ak Amina dañ doon bëggante ci ay jamono yu yàgg. Foo leen fekk ñoom rek ñoo daan ànd, bëggante woon lool. Ndeysaan, ñépp ñoo xamoon seen relation, ñu ko daan dund. Des fois dañ daan doxantu plage di waxtaan, yoroon mbëggeel gu sincère, ku ci nekk daan wax sa moroom dëgg. Duudu moom mécanicien la woon, waaye jàmbaaram, fullaam ak jomom moo taxoon Amina bëggoon ko lool, ba amul woon benn kersa ci ñëw di ko seetsi. Saa su ne da daan ñëw di ko seetsi, di waxtaan ak moom, ñu bëggante lool. Waaye mu am benn bis Amina toog, déggatul Duudu, gisatu ko, su ko woowee du ko jot, mu jaaxle lool. Ndeysaan, daan woote du jot kenn. Noon la daan ñëwee ci palaasam di ko fa xool. Su ñëwee laajte, ku ci nekk naan ko: "Man gisuma ko, man tamit su ma ko woowee duma ko jot, gëj na fi lool, daanaka 2 semaine a ngi nii ñun teguñu ko bët." Noon la daan jaaxlewee, triste, xamul kenn ku dul Duudu. Duudu rek la masa xam. Waaye jamono jooju ndekete Duudu mi ngi États-Unis doon def marchand ambulant, di jaay jaayam. Nekkoon nag ku am jom, am fulla, bëggoon liggéey, bëggul woon lenn lu dul am ëllëg, alal, teral ay waajuram. Loolu la defoon ci xelam ba fàtte ni moom amoon na kum doon bëgganteel fee ci Sénégal. Noonu la daan dëkkee chaque jour muy bay waar, daan góorgóorlu. Jamono di dox, at yi di dem, at yi di dem. Amina daan dëkk ak naqaram, ndeysaan, daan ko seet fu ne ba dem ba fàtte ko. Ci la dajeeg benn góor ku baax, ku yaru, ku am diini, ñu xamante. Ndeysaan, mu ko daan jàppale, di ko conseiller. Kooku mooy Musa. Ci la demee ba takk ko, mu nekk soxnaam, daan ko jàppale lool. Waaye Duudu ba mu jógee ci supermarché bi ñëw këram toog ak xaritam bu naan Biraan, ña ngay waxtaan. Si la Biraan naan ko: "Waa mais copain, looy xaar pour wut soxna? Mais yàgg na yow daal dem ak ñëw rek nga nar a jàppe sa àdduna daal. Ah, des fois nga indi jigéen noonu nga ko nar a dundee, mais bàyyi du loolu waay." Si la ni ko: "Mais effectivement, en parlant de ça, man dama dajeek Amina." Si la ko Biraan ni: "Ban Amina?" Mu ni ko: "Xanaa Amina moo ma daan nekkal, yaa ngi koy fàtte, jamono fële ba ma daan liggéey mécanicien, yaa ngi koy fàtte." Mu ni ko: "Wax nga dëgg, Amina." Mu ni ko: "Mais dama kaa fekk ndekete am na jëkkër, te man daal man Amina dama ko gisaat ni mu mel, macha Allah, man dama kaa bëgg sax, man bàyyiwuma de." Si la xarit bi ni ko: "Waa yow dangaa dof yow, est-ce que yow yaa ngi réfléchir? Yow jabaru jàmbur ngay wax." Mu ni ko: "Waa léegi parce que Amina de man la gën a bëgg ko jëkkëram, te dinaa la won ni man la gën a bëgg ko jëkkëram. Amina maa ko yar, Amina lu mu ko digal lay def. Xam naa dinaa dem këram nag, jox na ma numéro am, dinaa ko localiser ba dem këram, lii maa la ko wax." Xarit bi mi ngi naan ko: "Mais Duudu nag, wuy ma, nekkal góor Yàlla, bàyyi sa yi." Mun ko: "Yow génn si rek, xool ma ak Amina." Si noonu jamono di dox ba mu xëy bis dem seeti ji Amina. Noonu la sonewee. Amina dafa ubbi rek yem si moom, tiit, ni ko: "Waa yow Duudu, looy def fii? Ku la woon sama kër?" Mu ni ko: "Yow xanaa nekkoo si jamono ji, dama laa localiser." Mu ni ko: "Ah Duudu, bu ma indil problème, bu ma indil problème, sama kër jëkkër nga ma fekk. Léegi sama jëkkër bu la fekkee fii, lan nga koy wax?" Mun nga xoolal, gis nga loolu deuxième la, may ma ma dugg rek ñu waxtaan, sunu waxtaanee di nga dinañ juboo. Mu ni: "Ah Duudu, tee ngaa génn rek." Mun ko: "Yow man xam naa ni, xoolal, sa mag laa, xam naa ne am nga jëkkër, ñu dugg rek." Mi ngi koy saraxu naan ko: "Ngir Yàlla Duudu, ay waay Duudu, kañ nga mel nii? Yow Duudu mela woon nii. Duudu, sama kër jëkkër nga ma fekk, bul tas sama say." Mun ko: "Xoolal Amina, hey yow Duudu ma nga xamoon moo nekk nii, may ma rek ma dugg, ñu dugg ñu toog waxtaan." Si noonu Amina daat koy bàyyi mu dugg, ña nga toog di waxtaan. Duudu ma ngay ratatati rek, di wax rek, lu ñor mu wax, lu ñorul mu wax. Amina xaw a afale, ndeysaan, jaaxle woon lool, ma ngay tiit du sóoraale ba xam jëkkër ji dina ñëw, waaye xam na ni boroom këram du ko fi fekk ndax guddi rek la daan wàcc. Mais daa wóoru góor ñëw sa kër ku nekk sa ex bu jaaxle lool. Si la Duudu daat koy jege si di waxtaan ak moom, di ko fàttali seeni souvenir, ndeysaan, di ko fàttali ay jamono yu yàgg. Amina commencé xelam di dal, saytaane commencé di ko man, saytaane commencé di ko gañe. Duudu di profito si loolu, di ree, commencé di ko raay, ndeysaan. Noonu la jikkee rek daa di def loo xamante ni sunu borom bugg ko, def loo xamante ni moom sax bugg ko, waaye saytaane moo ko ëppoon doole. Ma ngay jooy, Duudu ma ngi koy jéem a nax naan ko: "Wuy ma, noppil, lii day won mën nga bëgg, yow mën nga bëgg." Amina mi ngi naan ko: "Duudu, gis nga, bàyyi ma, génnal sama kër Duudu, génnal sama kër Duudu. Yow kañ nga mel nii Duudu? Xoolal rek ma def loo man eesi ma jaratuma dara Duudu. Man sama jëkkër dama ko bëgg, moom rek laa bëgg. Bi nu seeyee yàggul, waaye Duudu yàq nga sama àdduna. Duudu, génnal sama kër." Duudu mi ngi naan ko: "Wuy ma, xoolal, après da ngay tas ma takk la, da ngay tas ma takk la. Du keenee si photo bi moom mooy sa jëkkër kële ne yow paa bee loo koy doy, kee mag la." Ndeysaan, Amina mi ngi naan ko:
"Paa bee de man moom laa bëgg, ba mu mettee moom laa gis. Léegi génnal sama kër Duudu, génnal te bu fi ñëwaat."
Ndeysaan, ba Duudu demee, Amina toog di jooy rek, di jooy rek, ndeysaan, xolam bi jeex, ma ngay réccu Di réccu li mu joxe Duudu numérom, di réccu li mu bàyyee Duudu dugg ci biir kër gi. Ma ngay réccu di jooy rek. Ndeysaan, di xalaat, di xalaat jëf ju ñaaw ji mu def, di xalaat li nga xamante ni jigéen buy sëy waru koo def, jigéen bu amul jëkkër sax waru koo def. Mu tiris lool, di réccu. Sa guddi sa noonu la Musa wàcce, waaye dafa seetlu ni tey Amina dawul gàttandu ko. Mu jaaxle lool, naan ko: "Waa bébé, tey lu xew? Bébé, yow gàttandu woo ma sax, lan la? Lan la? Lu xew? Lan moo la manqué? Danga bëgg xaalis wala danga bëgg ma jëndal la oto bu bees?" Mi ngi naan ko: "Non, non bébé, du dara de, sama bopp mooy metti, sama bopp rek mooy metti." Ma naan ko: "Ah, sa boppay metti. Waa léegi naan nga garab?" Mu ni ko: "Waa, naan naa garab." Si la ni ko: "Yow mi, est-ce que sa boppay metti sax? Danga triste de, wala li ma la gëjee woyal la?" Ndeysaan, ma nga jàpp si loxo bi te naan ko: "Waa léegi lan la? Li ma la gëjee woyal la? Ah, xam nga rek taay dama am woon jóg. Waa xaama woyal la, su ma la woyalee ba di nga kontaan." Si noonu la jëkkër ji jógee rek ni mbaraan nu mbëggeel xemmem waxi noppi, xol kenn du ko jënd, suy bëgg du tàggoo doola gisi mbëggeel moom laa di jaaxal na ma. Mbëggeel mooy dugg si nit def loo ko lu mu tayul. Léeg-léeg dangay bëgg nit, ñu naan ko lum ko toppee. Li ko waral mooy mbëggeel a bari doole. Mbëggeel ci xol lay ne, lu xol xam yeggee ko xel. Yaa nekk sama xol mi, xel me dul faale. Soo bëggoon biddeew tëb laay fanaane. Amina, bëgg naa la, yaay sama trésor rek. Amina rek kontaan, ndeysaan. Noonu la jóge daal di koy kottu, ndeysaan, ñu kontaan lool. Mi ngi naan ko: "Waaw, man lii laa bëgg di gis say ree, dama bëgg di la gis ngay bëgg. Yow man xamee wala mer." Mi ngi naan ko: "Waa nijaay, amul problème. Ah, man kay si kontaan ka. Ah, danga fee manqué woon, dama laa toppoon. Yow xam nga ne man mënu ma laa toog journée du ma la gis." Ndeysaan, mu naan ko: "Waa baal ma, xam naa dossier yi moo bëri woon rek, jéggalu, jéggalu. Man xam naa ne loolu rek nga meroon li ma guddee." Ban ci tegee ay semaine, Amina gis ni dafa wan lor. Mu tiit, jaaxle lool, xamul kan moo jur doomam parce que def na erreur. Mu jaaxle nag, tiit, di xalaat nan la war a def. Si leen naa ko wax sama borom kër rek, ni ko wan naa lor. Ah, mooy sama borom kër de. Si noonu la ñëwee si néegam, fekk fa borom këram, ni ko: "Nijaay, am naa nouvelle bu neex." Mu ne ko: "Ban nouvelle?" Mu ne ko: "Je suis enceinte, nijaay, dama ëmb." Rek Moussa kontaan, ndeysaan, kontaan di reetaan, ma ngay xàkkataay naan ko: "Looy wax nii bébé? Naxuma, tu es enceinte bébé, naxuma yow. Nouvelle bi nga ma wax de moo ma gënal àdduna ak lu si biir. Ay waay, li ma xaar lii, ay waay, Yàlla jërëjëf, li ma xaar lii." Ma ngi ko téye, ndeysaan, téye biir ba, kontaan di dee rek. Amina moom ma nga boole kontaan ak jaaxle, waaye loolu lépp daka noppi waale, ndeysaan. Si la ko Musa ni ko: "Waa léegi nanu sant sunu borom." Ñu tàllal seen loxo te naan: "Yàlla jërëjëf, Yàlla jërëjëf si li ñu may. Yàlla nga mottali lépp, Yàlla nga sàmm lépp ba mu juddu si jàmm ak salaam. Kontaan nan lool, jërëjëf, ñoo ngi lay sant saa su ne." Waaye ba Musa demee, Amina ma nga toog sa néegam, jaaxle, di xalaat kan moo war a jur doomam. Si la naan: "Waa man sax, kat moo jur sama doom? Ah, lii de test de paternité rek moo ko mën a joxe. Waa man nan lay def? Waaye Yàlla baax na, na bàyyi lépp si loxo Yàlla." Ndeysaan.
Jamono di dox, jamono di dox, Amina ëmb bi di évoluer, ñuy dund seen mbégte. Des fois Amina jaaxle, chaque jour ma ngay poser question boobu: kan moo war a jur doomam? Mais sa jamono jooju, kee di Duudu ma nga nekkoon ak Biraan ci benn casino, doon waxtaan, di kaf, di ree. Si la Duudu jékki-jékki ni ko: "Waa yow sax, man am naa lu ma la fàttee wax. Yoo xam nga am na benn jour nga ñëwoon sama kër, mani la kii di Amina dinaa am nu ma def si moom, te du waxoon naa la ko. Waaye xuy ma, waaye mujj naa def li ma la wax, mujj naa def li ma la wax. Yow xam nga ni man Amina mën la bëgg." Si noonu rek Biraan daal di xulli bëtët, waaru ni: "Yow kon li nga wax def nga ko? Mais yow copain, yow baaxoo, yow sëree, yow baaxoo, yow de dooma gisaat sa kër saay. Man xamewuma la li yow yaa def nii saay, yow baaxoo. Pourtant waxoon naa la bul dem." Maan ko: "Waaye saa waay ga, yow bàyyi li ngay mel nag, bàyyi li ngay wax, bàyyi li ngay wax. Ah saay, man ak yow la, def naa ko kay, jeex na, bàyyi li ngay wax." Mu ni ko: "Non, yow doo xarit, yow nit ku bon nga, man duma ànd ak yow. Yow man sax man duma la wóolu sax ak sama soxna, yow baaxoo." Si la ni ko: "Xaaral sax, man dama koy woo téléphone." Mi ngi koy jéem a téye naan ko: "Waa mais léegi loo bëgg a def?" Mun xanaa ma woo ko téléphone pour peut-être ëllëg ma demaat këram. Saay mi ngi koy jéem a arrêté, waaye mu nga dëgër bopp ni faaw rek mu woo ko, xool si du mu nekk. Après daal mun naa demaat sax këram. Waxtu yooyu Amina ma nga nekkoon ak jëkkëram di kaf di ree, ëmbam tolloon ci 6 mois, ña ngay waxtaan di sinap seeni sinap. Si la téléphone bi jikkee rek daldi sone. Amina ma nga xulli bëtëb, tiit ndeysaan. Enregistré wul numéro, waaye xàmmee na numéro bi. Ma nga tiit, jëkkër ji sax dafa waaru, moom tamit mi ngi xool réaction jabar ji, waaye daal xamul lan moo xew. Si la Amina jóge dem sa couloir bi, commencé wuyu téléphone, te naan ko: "Duudu, Duudu, munoo maa bàyyi. Duudu,
Duudu, yow kañ nga may bàyyi? Gis nga bu ma woowaat yow, police laa nar a jëmeeg yow. Bul ma woowaat Duudu, bàyyi ma. Sa numéro bii nii dinaa ko bloqué léegi. Yow munoo maa bàyyi.
Duudu mi naan ko: "Waaye yow dalal, dalal, yow lan la, looy tiit, lu xew? Dama laa namoon rek, bëgg laa dégg. Peut-être sax dinaa fa jaar temps yi."
Mi ngi naan ko: "Sama bundu kër bu ma la fa gis, ngir Yàlla Duudu, bàyyi ma."
Noonu la ko coupé rek, daldi mer, dugg ci salle bi, daldi fekk Moussa taxaw. Waaw, dafa fekk Moussa taxaw parce que Amina musul wuyu téléphone ci kanamu Duudu di déplacé wu. Saa bu téléphone Moussa na sonné, da daan toog fi mu toog wuyu téléphone ci kanamu jëkkëram. Ci la jëkkër ji jàkkaarloog moom di xaar mu wax. Amina daa di décider fen jëkkër ji ni ko: "Sama benn xarit moo ma doon àbb xaalis, te xam naa ni bu ma nekkoon sa wet di wuy téléphone di nga yëkkati xaalis bu bari jox ko, te saa su ne noonu nga dëkkee sama xarit yeeg yooyu noonu." Mu ni ko: "Waa loolu du dara, loolu du dara. Après nga wax ma ñaata la sax ma jox ko, loolu du dara. Yow say xarit xam nga ni samay nit lan." Waaye Amina daa di santaat Yàlla, xam ni ah ainsi moom rëcc na. Ña nga jàppante di kontaan, di dund seen mbëggeel. Ah mbokk yi, fii la partie 1 bi jeexee. Su ko defee partie 2 bi, bu soobee Yàlla du yàgg dara mu dugal ko incha Allah. Am leen jàmm ak salaam, yal na Yàlla dolli sutura ak xéewal. Alhamdulillah ala kulli hal.
Qui kebab la couche.